Melkisedek moomu doon buuru Salem moo nekkoon sëriñ ca Yàlla Aji Kawe ji. Gannaaw ba Ibrahima dàqee buur ya ba dellusi, Melkisedek gatandu woon na ko di ko barkeel. Noonu Ibrahima fab fukkeelu cër bi, maanaam asaka, ci li mu jële woon ci xare ba lépp, jox ko. Ci lu jëkk turu Melkisedek mi ngi tekki buur bu jub bi. Ginnaaw loolu mooy buuru Salem. Tur woowu mooy tekki buuru jàmm. Melkisedek nag xamaluñu ko baay, xamaluñu ko yaay walla benn maamu cosaan. Amul fenn fu ñu wax ak juddoom walla ak deeyam. Kon ñu ngi koy méngale ak doomu Yàlla ji, ndaxte sëriñ la bu kenn dul wuutu. Seetleen ni mu màgge moom Melkisedek. Ibrahima sax, maamu cosaan mi, fab na li mu jële woon lépp ca xare ba, jox asaka ja Melkisedek. Yoonu Musaa digle na ne ñi bokk ci giiru Lewi te di ay sëriñ nañu jot asaka ji ci alalu bànni Israyil, doonte sax ñuy seeni mbokk te soqi ko ci Ibrahima. Waaye Melkisedek mi bokkul woon ci giiru Lewi jotoon na asaka ji ci alali Ibrahima. Te rax ca dolli barkeel na ko, moom mi Yàlla sédde woon dig yi. Kiy barkeel a gën a màgg ki ñuy barkeel. Loolu amu ci benn werante. Sëriñ yi soqi ko ci Lewi ñu ngi jot asaka ni ko Melkisedek jote woon. Waaye ñoom ñu nara dee lañu. Melkisedek nag moom, mbind mi wóoral na ni dafay dund. Léegi nag, ci ni ñu ko mën a waxe, Lewi miy jot asaka ci bànni Israyil, moom ci boppam jox na ko Melkisedek jaare ko ci Ibrahima. Ndaxte mi ngi nekkoon ci geñoog maamam Ibrahima bi ko Melkisedek gàttandoo. Jox nañu bànni Israyil yoon wu sukkandikoo ci liggéeyu sëriñ yi soqi ko ci Lewi. Su fekkante ne nag liggéeyu sëriñ yooyu mënoon naa yeggale nit ñi cig mat, kon duñu soxlaati ab sëriñ ni ko Melkisedek nekke ci fànn gu wuute ak gu Aarona. Te bu ñu fi jëlee sëriñ si ak seen liggéey, dañoo wara toxal itam yoon wi ñu fi tëraloon. Noonu Yeesu mi ñuy wax mi ngi soqi ko ci geneen giir gu bokkul ak giiru Lewi. Giir googu nag amu ci kenn ku ci masa def liggéeyu sëriñ ca barab ba ñuy rendee sarax sa. Li wóor moo di sunu boroom mi ngi soqi ko ci giiru Yuda, te bi Musaa bindee ci mbirum sëriñ si, limaalewul woon giir googu. Li waral mbir mi gën a leer moo di ne beneen sëriñ bu mel ni Melkisedek dafa ñëw. Te defuñu ko sëriñ jaarale ko ci yoonu ndono, waaye fal nañu ko ci dooley dund gu amul àpp. Ndaxte seedeel nañu Yeesu lii: Doon nga sëriñ ba faw mel ni Melkisedek. Noonu tebbi nañu yoon wu jëkk wa néewoon doole te meññul dara, ndax yoonu Musaa wi yeggaliwul dara cig mat. Waaye dugalal nañu fii yaakaar ju gën ju nu mën a jaare ngir jege Yàlla. Te rax ca dolli ngiñ ànd na ci, ndaxte ñi soqi ko ci Lewi doon nañu ay sëriñ te kenn giñul. Waaye nag Yeesu moom doon na sëriñ bi Yàlla giñee ne ko: Borom bi giñ na te du dellu ginnaaw mukk, doon nga sëriñ ba faw. Ngiñ loolu moo tax Yeesu nekk tayle giy wóoral kóllëre gi gën. Te it yeneen sëriñ yi dañoo bari woon, ndaxte dee gi moo daan tax duñu mën a sax ci seen liggéey. Waaye Yeesu miy dund ba faw am na liggéeyu sëriñ bu sax ba abadan. Loolu moo tax mu mën a musal tey eggale ci mat gi ñiy jaar ci moom te bëgg a jegeñ Yàlla, ndaxte mi ngi dund ba faw ngir di leen rammu. Kon nag Yeesu mooy sëriñ bu mag bi nu soxla. Dafa sell, du def lu bon, du taq bàkkaar, bokkul dara ak bàkkaarkat yi, te yéege nañu ko fa Yàlla. Nuroowul ak yeneen sëriñ yu mag yi, soxlawul di def bés bu set ay saraxi mala ngir bàkkaari boppam jëkk, teg ca yuy mbooloo mi.
Yeesu def na sarax benn yoon ba faw ngir dindi bàkkaar yi bi muy joxe bakkanam. Naka yoonu Musaa, aji néew doole yi lay fal sëriñ yu mag. Waaye giñu Yàlla gi ñëw gannaaw yoon wi, Doom ji la fal sëriñ bu mag bu mat ba faw.